Duma lijjanti lu baaxut, xaaral ma àgg xool lu fa am bu ne bàyyi leen ak kër wóoru.
Wow, lii moom kan moo ko gaare fii? Kër jàmbur boo fi gaare doo wax. Ah, man de xaw na maa tiit sax. Ah.
Waa information bi, est-ce que dëgg la? Suba 7 heures transport dañuy commencé. Li moom gëm mu ko, ndax site internet yi moom lu ne la ñuy wax, lu ne lu leen leerul.
Salaamaaleykum.
Kii di Mame Fatou.
Soxna Fatou.
Mame Fatou, dañ ko gën noonu.
Ah, merci beaucoup.
Sa rouge noir baax.
Merci beaucoup.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii, maa ngi am jàmm.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Gëj ngaa dégg sëñ Iba Ñaani?
Sëñ Iba Ñaani nag, ba ma fa mujjee géej mooy bi ma jógee ci këram, daanaka mu jànni ma daal, mën nañoo wax.
Ah bon?
Boobu ba léegi nag amatuma benn nouvelle ci moom, waaw.
Sëñ Iba Ñaani de gëmul dara. Fii la doon toog naan corona amul.
Ah.
Waaye dañoo mettre en quarantaine benn ndongo. Léegi nag mu nga fa di tëbaka dal.
Sëñ Iba Ñaani moo joxe ñaari version yooyu noonu ba toog.
Moo Ma de moo bañ nangu loolu de la def.
Non, loolu bettuma ci moom, ndax yow mii nii, maanaam ba ngeen waxee ne am ngeen fu ngeen jaar, man booba dama ko doon weddi, naan sëñ Iba du def loolu. Waaye ba nga ñëwee bala nga wax ne moom loolu la la def, kon sëñ Iba Ñaane bu ñëwee defaat lii, sëñ Iba Ñaane nag tey jii nii su may dem këram, donte Yaasin day tàngal diwlin sax di ma ko sotti, tey jii bala ma faa gën, bala ma faa génn këram, dinaa wax si moom lu dugg ci bopp bi, ndax mënu fee nekk ni ab sëriñ la nekk fi lu ko neex na sa xol sedd. Waaye nag fant bi yaakaar naa boo ko mënoon a gën a wàcce itam dina gën a kii, ndax ñun yii nii baaxoowuñ koo xool.
Ah.
Waaw kay.
Yow def nga sa sañse, est-ce que gënoo kàccoo? Waaw, oustaz, lu muy xool ci fant kii de, sëñ Iba tànnewul sëñ Iba Ñaani, kii de moo gën a yàqu sëñ Iba Ñaani, waaye bàyyi ko foofu.
Laa da nga de kenn ci kër neex na. Ñu ba ñaari daal fii la doon toog rek naan ay TikTok lu ne mu dugg ca. Quand le ça n'est pas là, les fruits daaf. Mais woo, dëkk bi dëgër na. Tey sama connexion bi lépp jeex na. Tey jii xaaral. Suñu bañoo fi daal. Amoon na fi ay xar. Xaaral. Bi caabi kii bi waañ.
Sax dama xam ne du Dakar ñëwaat heure bi yombul. Barki yonent bi, sama kër gu neex gi, sama kër gu neex gi saay. Waaw, soxna Yaasin moom TikTok moom sagan na di waañ wi ubbu ko deful dara, muusi fii janax yi. Ah, doy na waar de. Cey, sama kër a neex de. Lay Ndakaaru amul lii. Bu la neexee fakal ñii, bu la neexee yëpp am na. Sama canapé yu baax yi namoon naa ko, mais saal bi désordonné na de te xëy de parfum Cheikh Yaram moo ma fii xëy. Ah, son bu TikTok ñëwee yéema dafa metti, ngay daw ba son dara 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 dara. Réew mi dafa metti. Corona bi dëgg la, bu yeboon ñu gëm ko. Ndongom sëñ Iba Ñaari mu nga noona ñu téye, kenn mënu ci dara, wallaahi.
Léegi man bu ma salaamaaleykum. Yow kañ nga fi?
Man de maa ngi soog a agsi.
Man de si biir laa nekkoon, gis nga fee laa teg caabi waañ bi. Fat gazeek yëpp dem naa fekk ñu yóbbu ko, xaw ma kan moo ko jël.
Loolu nu mu mën a nekkee TikTok?
Man tëj naa ko, tëj naa waañ bi ba tey fee caabi ji.
Loolu est-ce que xool nga bu baax?
Xool naa bu
Sa jeey, sa jeey, saj baa ngi. Yow sama kër tere naa la fi loo fi tey da ngaa sañse, kon sama gaz nga saj sañse ko. Dinañ dem ci yoon tey. Imaam, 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 xam nga ne imaam yëpp bu meloon ni yow réew mi toj.
Dalal.
Daay sama saj.
Soo paree.
Amuma lu may wax ak yow. Ana sama ndomo gi?
Wax naa gisuma ko.
Yow soo paree nga daal yow.
Aw ma lu may dal, ab sàcc nga. Yaa sàcc sama gaz, jënd ko yéere sañsee ko.
Moom kay Sañsem bi, waaye yow kii sax lu mu fiy wut si waat ak keroog ni nga ko toroxale fii ba bi muy dem sax farewut fi ay dara ak sa baraay bu yéeg bi.
Yow laay déglu nga ne jat ni TikTok, TikTok, déglu ko mu ne jat nii ni jadaaral awa jadaka daahi la.
Yow benn amoo jom. Lan? Iba Ñaani tey du ma wax sax Iba, du ma wax Sëriñ Iba Ñaani.
Lan?
Yow amoo jom.
Lan?
Li tax ma ne la amoo jom. Barki dem fii nga toog ne corona am na. Nan nga mën a waxe loolu noonu ñu quarantaine sa taalibe nga tiit wax ne corona amut, di wax say wax naan ku dem hôpital bu sa yaram tàngee ñu téye la fa ne da ngaa corona, loolu nan la mën a dale?
Ma ne ku ndogalu Yàlla dal nga xam ne Yàlla rek ay buur. Damaa xamul woon, léegi xam naa.
Waa xool leen sax Wax ji balaa muy gudd, toog leen.
Te loolu du wax ji, ab sàcc nga, sama gaz bi di nga ko génne ci nii wala ci naa. Tooguma ak ab sàcc, tooguma ak ab sàcc. Toogal na ne Bul on ak TikTok doo toog.
Jëlal place.
Dama ne tooguma ak ab sàcc, tooguma ak ab sàcc, dama toog na le.
Yow yee toogal.
Yow waxal ak kii mu bàyyi ma ma toog.
Puusal na le, gaawal toogal.
Benn yow kon kër gi kii mooy takk ceinture gi, yaay taxeur bi, xam nga ne lii rusu na kon yow.
Eh eh, may ñu.
Delluwaat ca, delluwaat ca. Da ngaa dof wala lan moo la dal? TikTok tey da nga dof wala lan moo la dal? Fii laa lay jëbat ay mulki ba nga jabeen béréb. Ay mulki laa lay jobat ba nga jabeen béréb. Booy wax nga wax te sama gaz nga génne ko, yaay sàcc. Yaa fi sàcc, sàcc ba pare nekk fii sa luus lii ba ma ko gisee la.
Yow.
Wuy.
Barki sëñ Mor Diop Baxa, bu nekkul woon ne sama rawaan yi dañoo tukku tey ma def la lu bon.
Barke sëñ Omar.
Te yow.
Nijaay, sa taat yi laa bëgg nga toog fii nii may gis.
Ñaw. Voix bi ki ko yor wax na. Voix bi ki
Barki sëñ Mor Diop Baxa, sama rawaan yi dinañ ñëw guddi, dinaa la Soobee Yàlla dinaa
Yow man ak yow ci biir dëkk, ci dëkk bi. Yow man ak yow ci dëkk bi, yow Iba Ñaani, yow man ak yow.
Amoo baatin, amoo dara.
Nijaay suba ba tey gisuma ko. Moom bi muy dem tàgguwul ma, xaw ma sax fu mu dem.
Ah, man de sama nijaay faralul def loolu. Man mii de xaw ma fu mu dem, waaye man de moom tey moom jàmm laa xëyee, fair play. Damaa sonn ci xuloo bi te àdduna amul solo.
Billaay yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Seen toogaay rafet na. Moom la waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa leen baaxee woon kii tey.
Dëgg laa gis de.
Maa ngi nii rek ci dëkk bi, kër kër ngi rek.
Moom mooy Mor yombule moom.
Xam nga man moom, xam nga rek. Maa ngi nii rek. Wax leen ak kooku.
Bien la gaz.
Gaz bu normal a ngi nii.
Waaye yow lii tàng na de.
Tàng na waaw.
Explosé suñu kaw.
Non, non.
Lii de xam naa dafa kuy toog rek mu yenu.
Non, non sax. Gaz yu bees yi nii la ñuy mel. Gaz yu bees yi dañuy ba tàñ.
Mbaa rongaayoo ko.
Bilaa wala rongaa yu ma ko.
Ñaata ngay jaayee lii fi mu toll nii?
Bii. Jox ma kooku.
Kooku kan la?
1175.
1175.
Dëkk bu dëgër bii lii seer na de, wàññil ñu ko.
Andi 1150 léegi, 1150.
Sa gaz bii tilim na. Te gis nga brin almet yi ci biir.
Non, yooyu yëpp xam nga gaz, waa ji liggéey gaz yi, waa ji liggéey gaz yi yenn saa yi day xaw a kii yooyu yëpp.
Ba ci ay peppu ceeb.
Fu dem la, fu dem la, dafa xaw a con, dafa xaw a cuuna.
Waa léegi nag dañuy waxtaan rek.
Bu corona gi kii rek ñu jéem ko lijjanti.
Ñun def laa ñuy bëgg a rey ak matt mi.
Man sama yaram ni mu ñuulee instant
mi nga xam ne day saxaar di bëri.
Baaxut, baaxut, baaxut wér gu yaram sax.
Nañ leb, nañ ci daq rek. Doo ñu ko lebal ba ginnaaw suba ak jàmm.
Ah.
Dégg ko nag.
Lebal meen.
Tiitaat.
Dëkk bu dëgër bii.
Billaay dëgër moo tax.
Xalaatuma ko. Fay leen andi 1000 francs léegi, 1000 francs.
Xoolal suba ak jàmm, sama nijaay dafa génn, dafa lijjanti ji, buy ñëw ñu lay fay.
Kañ ngeen may fay?
Suba ba da ginnaaw suba rek.
Yaa ko wax.
Man maa ko wax.
Baax na kon, ba suba ak jàmm.
Incha Allah. Waaye na bu dee gaz bii, ah, man sama xel ñaaw na ci.
Moom kay risque la, bu ñu yóbboo fat ko sa biir ba.
Dañ fat ndax sama nijaay moom xam nga ne gémmiñ gi moom comme boolam inox. Bu ñëwee tal-tal gi dina bëgg a rey.
Yow man ak yow.
Waaye lii la la nii. Yéen ca mbedd ma laa tolloo di dégg seen tool yi. Imam Faye, kon yow fii nga jëm si woon. E yow noppi yow.
Noppi, amoo looy wax sama kër, saytaane ñëwati.
Yaa ma gën a saytaane.
Man damaa jommi.
Yéen ñaar ñi waru leen a Yow yaa ko gën a
Imaam bu saay saay ñëw di saytaane ñëw tas nga këri jàmbur yëpp. Mais ay bàyyi leen ma sama kër gi. Bàyyi leen ma sama kër gi.
Toogal.
Sama sàcc.
Eh, demal nga
Ab sàcc nga, ab sàcc nga, ñëpp dinañ xam ne sàcc.
Yaa yee rus.
Naa la toroxal ba ñëpp xam ne sàcc.
Fatima, lu xewati?
Kii yow de ji sa jëkkër ji doy na waar.
Ah, loo bëgg a wax foofu?
Kii yow de kii xamoo ko. Instant bi boo toogee sa kër gi foog na yaa ngi sa jàmm, mu dem wëri feneen leneen.
Te yow waxoo jàmm.
Loolu la nekk ci dëkk bi. Xale bu rafet mu jël.
Ay TikTok ak yu kenn du xam kanamam.
TikTok la lay woote waaye WhatsApp lay wootee keneen ki.
TikTok luy dëgg xam nga ko, kii saytaane la waa ba
Du ma benn saytaane. Dëgg laa wax.
Boo gisee musuwaram bi mel.
Kay tas naa kër ak jàmbur gën a sëñ Iba ñaani xamoon naa dinaa tas li jaay bon.